Tudd na ko ci Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Mu tudd itamit guddi gi nga xam ne moom lañu nekk, muy guddi Laylatul qadar. Yàlla wax ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul Qadr xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu, mu ne warruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Weeri koor màgg na lool, foor na lool, waaye li muy màgg-màgg ak li muy foor foor, mbootub Laylatul Qadr moo tax. Laylatul Qadr itam foor na lool, màgg na lool, waaye li muy foor foor, Laylatul mawlidi moo ko gën. Ñaar daal bu ñu xëccoo, lépp lu farak yonentu mooy li gën. Moo tax asamaan ak suuf ba ñu wérantee ñoom ñaar, kenn ku nekk naan maa la gën. Asamaan ne suuf: yaa ngi nii, sa naataay gi yépp man maa tax, ndax man maay taw. Su ma tawul woon, yow doo nekk dara, si bekkoor rek ngay dëkk. Kon lépp lu fi taaru rek, man asamaan, man maay ki la ko jagleel. Kon yow, man maa la gën a baax, ndax maa la sax gën a jege Yàlla. Suuf ne: yow danga xamul ki tax ñu amal la amal ma. Si man la juddu, ci man la màggee, ci man lañ ko yónni, ba mu faatoo mu ngi ci sama biir rek. Asamaan jooy jooy yu métti ne: yow Yàlla, li nga jagleel suuf jagleeloo ma ko. Yàlla ne ko: insha Allahu danaa la ko jagleel. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bam juddoo rek, dafa juddu rek, bam juddoo rek ci lañ ko jël rek yóbbu ko asamaan. Ba mu juddoo rek teen ne allahumma rafi al ala, ci lañ ko yëkkati yóbbu ko asamaan. Ci lañ ndey Aminatu wax ne: yéen waa Makka, indiloon naa leen doom boo xam ne mooy doom bi gën ci doom yi, doom boo xam ne dootu leen masate gis doom bu mel noonu, waaye ñàkk ngeen fayda ba yóbbu nañ ko, ñàkk ngeen ko. Ndeke Yàlla dafa jël yónni malaaka yi ne: jël leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ngeen yóbbu ko asamaan, ngir asamaan bànneexoo ci moom, ndax asamaan mu ngi doon jooy musaabaqa bi doxoon digganteem ak suuf. Makka ak Madina, boroom xam-xam yi ñii ne Makka moo gën Madina, ñii ne Madina moo gën Makka. Ñi wax ne Makka moo gën Madina, fiñ ko teg rek mooy ne néegu Kaaba gi Makka la nekk, nit ñëpp Makka la ñuy daje di joxe seen ponk hajj. Ñi wax ne Madina nag moo gën, fañ sukkandeku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mujj dundam Madinatul Munawwar la ko defee. Cheikh Ibrahima ne ñaar bu ñu xëccoo, ka feetee yonentu kooku mooy ki gën. Kon nag suufab Madina moo gën suufab Makka, ndax Madina tey fa la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama tëdd. Moo tax itam bés yi yëpp altine mooy bés ba ca gën, ndax yu bés boobu moo ñu indil yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay dafay wax ne Beneen bés manta fexe ba gën altine, ndax altine lam ñu indil beneen bés natuñu ko andil, te kam ñu indil mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne weer yi itam noonu la demee. Weeri gàmmu mooy weer wi gën ci weer yi, ndax moom moo roose yeneen weer yi ngëneel gi ñu am. Weeri koor foor na, waaye li muy foor foor dëgg-dëgg gàmmu mooy weer wi gën, ndax weeri koor màggaayam mu ngi ko amee ci màggaayu gàmmu. Waaye itam laylatul qadar buñ koy coow, laylatul mawlidi moo tax, guddi juddu yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax. Weeri koor boobu nag buñ la koy jàngal, yow mi nga xam ne yaay jullit, dañ lay wax ne da ngay tàggat sa bakkan bi ngir Yàlla, da ngay jël sa bakkan bi jox ko Yàlla, sellal sa bakkan bi ndax nga mën a yéeg ci maqaama yu kowe yi nga xam ne ku fa yéeg rek xàgg ci Yàlla. Buñ lay jàngalee tamit laylatul qadar, dañ lay wax ne laylatul qadar ci guddi googu ci la ñu jël alquran fa mu ne indi ko bés asamaanu suuf. Loolu mu ngi xew ci guddi laylatul qadr. Laylatul qadr mu doon guddi goo xamee ne guddi gu réer la. Boroom xam-xam yi ñee nañu dëgg-dëgg ci weeru koor la nekk. Ñii ne am nañu njortu ne ci fan yu mujj yi la nekk. Am wali Yàlla yu wax ne ñoom gént nañ ñu tegtal leen laylatul qadar, ñu ne ci guddib 27 niki bés bii lañ gént lañ ñu wax leen ne guddi gi mooy guddi laylatul qadar. Ñeneen ñu ne déedéet, bu ngeen di wër laylatul qadar moom wër leen ko ci bés yu tool yi, 11 fan, 13 fan, 17, 21 fan, 23 fan, 27, 29. Nee na dee leen koy xool foofu ci biir weer wi. Bés yu tool yi daal dee leen di xool, dee leen di fuglu bés yooyu di ci màggal laylatul qadar, ndax ci bés yu tool yi lay feeñ. Waaye sufiyanke yi nga xam ne ñoom dañoo gën a yaatal seen xam-xam, ñoom dañ la wax ne at bi yëpp la shakka ne laylatul qadr mu ngi ci. Ñu ne dafay tuxu, ren mën na ñëw ci weer wi, bu déwénee mu ñëw ca weer wa ca des. Ren mën na ñëw ci bés bi, bu déwénee mu ñëw ca bés ba ca des. Ñu ne kon nooy def ba tombeek moom? Ñu ne kon ni ngay def ci weeri koor naan weer bi yëpp dama koy màggal ngir daje ak laylatul qadar, nee nañ na nga def noonu at bi yëpp, guddi gu jot rek nga màggal ko, jàpp ne guddi googu mooy guddi laylatul qadar. Ñu ne kon su boobaa sikk amut ne at ba du jeex lu may ne dajee nga ak le guddi laylatul qadar. Ñu ne loolu daal mooy li gën a mate, ndax nekkut guddi gu toog benn béréb rek ñu naan fii la, at bu nekk fii la, wala at bu nekk weer wii la. Alquran na bi muy wax dafa wax ne ñun Yàlla ñoo wàccee, ñun ñoo ñi nga xam ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr, ñun ñoo wàccee alquran ci guddi laylatul qadar, jëlee ko fam nekk indi ko ci asamaanu juróom-ñaar, di ko fa jëlee nag par jukki di ko indil yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran alfurqaan la tuddoon, mooy téere boo xam ne moo teqale dëgg ak lu duxul dëgg, mooy téere boo xam ne moo leeral yoonu njub, mooy téere boo xam ne faasiqun li jamiiha, moom moo folli mboolem téere yu masa am, mboolem téere yu masa am rek alquran bi mu ñëwee daf leen folli. Ñu jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy téereem di ci jubante jaam yi. Yonentu nekk mbindeef moo xam ne Mu ngi juddoo Makka, yaroo fa, màggee fa ba guddi 12 ci weeri gàmmu, bés bi muy matal 40eelu atam balañ ko yónni, wàccee ci moom alquran, jëlee ko ci asamaanu suuf di ko indi ci moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran kay pare woon na bi Yàlla amalee li muy amal, booba la alquran noppi, ndax Yàlla ba mu waxee kun benn yoon waxaatul kun, ci kunam googu mu njëkk a wax lay am lépp, ci loola la amee. Bañ amalee yonentu sallallahu alayhi wa sallam, balañ ko préparé l'islam, balañ ko préparé itamit alquranul karim. Moo tax alquran nekkoon na ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla namm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bam ñëwee na bi asamaan guddi Laylatul Qadr, ñu indi ko bi asamaan suuf, di ko jël par aaya di ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diiru 23 at yoo xam ne alquran mu ngi wàcc ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saar bi njëkk a wàcc ci moom wax nañ la ko mooy inna anzal, mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq. Inna anzalna bi nag Yàlla dafay xabaar ne inna ñun Yàlla, aarifuna yi xam nañ bu Yàlla waxee ñun, anzalnaahu ñoo ko wàccee lan alquran kañ fii laylatul qadri, ci guddi gii di laylatul qadar. Kon jàppal alquran ci weeri koor la wàcc, la shakka, la shakka ne alquran ci weeru koor la wàcc. Shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'ana, ci weeru koor la alquran commencé wàcc. Yàlla ne kon ñun Yàlla ñoo wàccee alquran ci guddi laylatul qadar jumlatan wahidatan nag, maanaam nem meloon nëpp noonu lañ ko wàccee ci guddi laylatul qadar ci asamaanu suuf. Alquran boobu nag ndax mbind mi la, ndax ni la meloon, ndax loolu leneen la. Waaye alquran balaa moo agsi ci tëjëli bi am na foo xam ne am na jaar waay yoo xam ne fa la jaar. Gannaaw yonentu sax, dundab yonentu sax kenn bindul alquran. Ginnaaw yonentu lañ commencé bind alquran. Ginnaaw yonentu itam lañ dajale alquran ne nangami saar la, nangami laaya la, yaa ngi dégg, teg ko fi nga xam ne foofu lañ ko teg. Waaye ka alquran mu ngi woon ci biir dënnu sahaaba yi, ñi di ko génnee, di ko génnee, di ko génnee. Ba xare amee nag ñu ragal dëgg-dëgg ñi mokkal alquran jeex, ndax xare boobu ñañ ca rey ci ñu mokkal alquran dañoo bëri. Bala Seydina Ousmane wax ne xam ngeen lan mooy dëgg, nañu fexe dajale alquran bi, ñi mokkal kenn ku nekk la nga mokkal andi ko, ñu dajale ko, ñu daal di ko bind ci ay der teg ko. Yàlla wax ne wa ma adraka ma laylatul qadar, e yow la kan moo la xamal mbaa xam laylatul qadar? Kan moo la ko xamal? Xanaa Yàlla. Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, mu ne guddi laylatul qadar mooy guddi gi gën ci jaamab Yàlla junni weer. Junni weer 80 at la yu toftal 3 at ak ay weer. Ku dund 80 at ak ñett ak ay weer, yow boo màggalee guddi gii lam am ci tiyaaba lu toll noonu ngay am ci tiyaaba. Te xam nga ne dund junni weer, wax naa la ne yombul, surtout nga dund ko ci jaamu Yàlla nekkul lu yomb. Ngeneel bi nag Yàlla ne tanazalu malaikatu, malaaka yi yëpp ci guddi gi dañuy wàcc ñoo ziyaara si àddina. Malaaka yi at ba at la ñuy wàcc, at ba at la ñuy wàcc ci asamaan si suuf bii ñu nekk. Ñi ne dana ànd ak ñoom war ruuxu, ruuxu mooy Jibril. Jibril dana ànd ak ñoom wàcc, ndax Jibril wàccam événement la. Bi izni rabbihim, ci seen ndigalu borom. Fii kulli amrin, ci mboolem mbir nag lañuy indaale, moom lañ fiy nekkee. Salaamun hiya hatta matla'il fajr, danañ indaale jàmm ba keroog bi fajar bay fenk.
Kon na mën nañ jàpp ne malaaka yaa ngi fii ak ñun tey, ñëw nañ wàcc ñoom ñëpp, kenn desul. Ba Jibril di bukki néegu pays bi sax day wàcc ànd ak ñoom, ñi xool ñi jaamu Yàlla ci guddi gi di leen bindal ay xasanaat. Laylatul Qadri mu ngi noonu ci yow mi nga xam ne yaa ko doon fuglu. Waaye na nga xam ne yow jaam, Yàlla daf la bind ngir misaalal la, ngir nga mën a xam baax baax yi. Weeru koor baax na, waaye boo xamee mbóot mi. Laylatul Qadri foor na, waaye boo xamee mbóot mi. Keroog dama wax ne nit su xamee mbóotub koor dëgg-dëgg dana def at bi yépp muy woor te du masa dog. Wax nañ yi nga xam ne ñooy woor ci nit muy juróom-ñaar. Juróom-ñaar nag danaa ci ñëw. Juróom-ñaar yi la nit di jaar pour nekk insaanul kaamil, muy al qudratu, muy al iradatu, muy assamu, muy al kalaamu, muy al basaru, muy al ilmu, muy al hayaatu. Juróom-ñaar yii la nit di jaar pour nekk insaanul kaamil. Dinaa ci ñëw. Doomu aadama wax nañ fi léegi Makka. Makka mooy hadratul qudsi. Dama koy mëmbastal rek. Makka mooy hadratul qudsi inda maaqi siwaaha la siwaaha yaa man yarumu liqaaha. Mooy pays bi nga xam ne julli amu fa, mooy pays boo xam ne amul koor, mooy pays boo xam ne sangara dagan na, mooy pays bi nga xam ne xand faak jabaru jaambur dagan na, mooy pays boo xamante ne pays xiif la ak mar, mooy pays boo xamante ne jarta ñaan xalal ndax boo ko fa ñaanee doo ko xam. Loolu mooy Makka, mooy hadratul qudsi bi nga xam ne nit ki su nekkee ci biiru ndeyam, su nekkee ci biiru ndeyam la ndeyam di lekk rek te lay lekk. Bu lekkee lu neex mu lekk ko, bu lekkee lu naqari mu lekk ko, bu kontaanee mu kontaan, bu meree mu mer. Ba nga nekkee Makka noonu la demee woon. Ba nga nekkee Makka noonu la demee woon, ndax yaa nga fa di lekk ci yu naqari yi, di daj ci coono yi. Boo fa jógee bés ñëw ñu ne borom kat tey mu juddu. Juddu boobu nan lay demee? Il faut ñu indi docteur boo xam ne moom mooy réewle ki nga xam ne moom moo bëgg a juddu ak ki koy juddulu. Docteur bi bu ñëwee dafay indaale ciseau ngir dagg butit bi nga xam ne mooy teqale ndey ji ak doom ji. Ciseau boobu nag ak puy docteur bi, ciseau boobu mooy ahadiyatul ilahi. Boo xoolee ciseau bi ñaari bopp lay am. Ñaari bopp yooyu lim lay jàngal mooy la ca péyib Yàlla bi mooy la ca péyib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La leen wuutale mooy cafka bi rek, mooy la leen wuutale de, waaye bu dul cafka bi ñoom ñëpp benn lañu. Ma ne la ca duus ba moo nekkoon ci waañ wi, la ca duus ba moo nekkoon ci waañ wi, la ca saaku bi moom nga fekkaat ci waañ wi. Lu leen wuutale mooy cafka bi kese moo leen wuutale. Foofu mooy ahadiyatul ilahi. La ca yonantu rek moo nekk ca la nekkoon ca Yàlla, moo nekkoon ca yonantu. Moo tax docteur bi ñëw dagg ko ngir juddu am. Docteur bi mooy cheikhu murabbi bi, moo lay jëlee fi nga ne, fa nga nekkoon nga xam ne yaa nga fa lu jóge wut ci pays bi rek yoo jotoo doo ci jot.
Foofu la lay génnee. Bi nga ñëwee nag ñu ne juddu na, nu mu tudd amul tur, kenn xamut nu mu tudd. Baay bi ko wala ngénte sax mu ngi sikki sàkka nii la du noonu, mu ngi xalaat naka la koy tuddee. Toog juróom ñaari fan, juróom ñaari fan, ci juróom ñaareelu fan bi ci lañu koy ngénte. Ngénte mooy lan? Génne ko, génne ko, génne ko fan, génne ko fam nekkoon ca hadratul qudsi, indi ko ci hadratu haqiqatu muhammadi, jëlee ko ci ahadiyatu indi ko ci wahidiyatu, jëlee ko fi ko kenn xamul woon indi ko fi ñu koy xamee, jëlee ko fa ko kenn ràññeewul indi ko fañ koy ràññee. Ci payub yónnantu foofu la ñuy ràññee, foofu la ñuy xàmmee. Ñu ne nag kon su boobaa nu ñuy def, cër yi yëpp am nañu tur, ba mu des nag, ba mu des la féete lépp ca kaw, loola kenn xamul nu mu tudd. Olof ne karaw wala nga ne kawar. Olof ne kawar, kawar mooy kan? Mooy ka féete kaw lépp. Ñu ne nañ ko dindi. Bés biñ ko dindee rek fu mu toll nii la dagganoon ca hadratul qudsi dafay daal di xaraam ci moom, ndax tur bi soppeeku na, ñu uutal ko tur. Mais juróom-ñaar yooyu dañ ciy ñëw bés bi mu waree nekk nag ku am tur, war a nekk nag koo xamante ne ku ñuy ràññee la. Bés bu njëkk bi mooy alqudratu. Alqudra moo njëkk ci Yàlla, mooy kattanu Yàlla bi. Nit fekk amagul kattan, meloogul melo Yàlla bi. Kattan nag foo koy xamee, danga koy jëlee ci lu feeñ. Maanaam góor fekk amagul kattan, fekk amagul kattan mënul namm. Il faut mu commencé am kattan, commencé namm. Moo tax alqudra moo jiitu iraada soog a ñëw. Xale bu ndaw bi nga xam ne xale la, amagul kattan, du am iraada. Iraada mooy nobel, iraada mooy mbëggeel. Yàlla kattan la njëkk a am laataa moo am mbëggeel, laataa moo am nobel, moom la njëkk a am. Lu tax loolu? Parce que kattan moo jëkk-jëkk rek fudd ci moom, ba mu fuddee ci moom rek mu am lu mu bëgg. Loolu moo indi iraada. Iraada daal di am, nammel am. Léegi nag mu dem wuuti li mu namm. Moo tax mu ne la kuntu kanzan lam uraf fa lamma ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa bi aarifuni. Ba mu bëggee ñu xam ko, mbëggeel la wax, dafa dem wuuti ku ko wéttali. Loolu mooy iraada moom Yàlla. Kon nag il faut xudra am, iraada soog a am. Xudra boobu noonu, góor su amee 40 at daal di yoom, boo waxee yaa ngi koy takkal jabar, da ngay sonn rek, waaye moom bëggul. Lu tax? Parce que amul kattanu Yàlla bi. Muy benn jikko. Mbëggeel bi di iraada bi di ñaareelu turam ci moom. Beneen tur bi ci topp mooy assamu, mooy dégg Yàlla. Boo ne bërët ci payub Yàlla bi, la la war mooy dégg Yàlla. Aarifu billahi dafay dégg Yàlla, dégg Yàlla, ràññee ko ci déggin bi. Loolu mooy aarif. Nooy def mooy fexe ba sa nopp bi lu mu dégg rek Yàlla lay doon. Noonu nu mën a nekkee mooy nga dox ba àgg ci maqaama boobu. Benn waay dafa toog ak Baay Malle Caam, toog ak ay kibaar, xëy a xëy rek ne kattal ndeyam. Bam ko waxee, ñi ko waroon ñëpp ne subhanallah, subhanallah. Malle ne kii saaga, lu ngeen xalaat? Ñu ne kii dafa saaga. Mu ne déedéet, saagawul de. Cheikh Ibrahima ne Malle, lan la kii wax? Malle ne kii la mu wax moom la ñëpp yi def, mooy ku tal ndeyam. Te ñëpp a tal seen ndey. Fii amul kenn ku talul ndeyam, ñëpp a tal seeni ndey. Moom dafa ne rek kattal ndeyam, ki tal ndeyam lay waxal. Kon ñun ñëpp a tal suñuy ndey. Mu ne kii saagawul, kooku dafa dégg Yàlla. Mais yow mi déggul Yàlla, yaa ngi naan subhanallah, kii wax na lu rëy. Ñu toogaat ba yàgg rek, beneen waay ne sarab ndeyam. Ba mu ne sarab ndeyam, ñëpp ne subhanallah, kii wax na lu rëy. Man la ne déedéet, kii waxul dara, kii dafa lakk ñaari lakk yu bokkul. Sarab moo ci arab mooy naan, ndiyam ci pël mooy ndox. Kii saagawul, kii dafa wax rek. Kon yow yaay dégg Yàlla, nekkul ne loo dégg rek nga ne lu bon la.
Nel amoo dégg-dégg bi. Moo tax taalibe dafay am dégg-dégg Yàlla. Taalibe dafa war a fexe dégg Yàlla ci nopp yii mu di ci dégg Yàlla, waaye dafay dox ba àgg ci maqaama boobu noonu. Su boobaa lu mën a wax rek, lu mën a wax rek, fu kàddu mën a jógee rek day doon Yàlla. Te nag xam ngeen ne amul lan luy wax lu ma Yàlla, amul luy dégg itam lu ma Yàlla. Kon yow yaay am dégg-dégg. Xoolal Baye Malle fi mu déggee. Te fii ñun ñëpp ku fi dégg baat boobu rek ne kii saaga na. Yaa déggul, saagawul, yow yaa déggul. Moo tax nag da ngay dégg Yàlla, da ngay dégg Yàlla. Taalibe Yàlla noonu la doxee, jóge ci xudra ñëw ci iraada, ba mu fa jógee nag ñëw ci samu, moom mooy dégg Yàlla. Mu jóge fa ñëw ci kalaamu. Kalaamu mooy wax, kalaamu moom mooy wax. Amul lenn luy wax lu may ne dafay waxee Yàlla. Yow kay yaay dégg mbaa nga ñàkk a dégg. Nga dégg, maa ngi ci samu, nga dégg. Mbaam bi lan la wax? Mbaam bi lu mu wax? Haa Allah. Lan la pitax bi di wax? Xaqa qadrihi, xaqa qadrihi, xaqa qadrihi. Ndax yow am nga dégg boobu? Amuloo dégg boobu, amuloo ko, amul ko, amu ko. Ginaar gi lan lay wax? Kuku lii jeex na. Yow yaay dégg nga ràññee ko, yaay dégg ba pare nga ràññee ko, yaay dem àgg ci maqaama lu wax nga dégg ko ak sa dégg-dégg bu sell bi, dégg-dégg Yàlla bi. Nga jóge fa ñëw ci kalaamu, jóge fa ñëw ci basaru. Basaru mooy gis. Boo àggee ci gis nag, xam nga yaa ngi dégg Yàlla, xam nga yaa ngi wax Yàlla. Léegi da ngaa war a gis Yàlla, da ngaa war a gis Yàlla. Benn waay dafa génn di tukki, benn saay-saay dab ko, dóor ko bem ne waali, nangu lam yoroon. Waa ji di ko xool ba mu ko dóoree ba muy bëgg a dee, waa joon ko ginnaaw di ko xool, muy dem di dem di dem di dem ba yàgg ba gisatul ko. Mu ne ko nga yaakaar ne xàmmeewuma la, xàmmee naa la yow Yàlla, yaay saay-saay, xàmmee naa la de, xàmmee naa la bu baax a baax, nga yaakaar ne xàmmeewuma la, ak ma laa xàmmee baax na. Continuer yoonam di dem, dem tuuti rek benn waay dab ko ci yoon, yóbbaale ko, yëkkati alal bu ëpp bi ko waa ji dabee woon bi mu koy dóor jox ko ko. Bi ko kooku wàccee, bi kooku dem, mu ne ko wallaay maa la xàmmee, ak ma laa xàmmee, maa la xàmmee, yaa nekkoon wayu bi léegi, toroxal ma ba mu la tot, nga ñëwaat nekk waliyu bi di ma jàppale, maa la xàmmee, man maa la xàmmee. Loolu mooy gis, loolu moom mooy gis. Su boobaa doo mere kenn mukk, ndax lii ma lay wax nii ci ku mu nekk rek dëgg-dëgg leneen amul lu may Yàlla, leneen amul lu may Yàlla. Ci ku mu nekk rek di nga xam ne leneen amul lu may Yàlla. Dama koy daxañ rek, dama koy daxañ rek ñu tasaaroo. Loolu mooy basar. Jaam bi du gis lu mooy Yàlla, du dégg lu mooy Yàlla. Lu ci topp al ilmu mooy xam-xam. Foofu nag mooy problème bi. Xam-xam bi fekk àggoo wattaqullaha wa yuallimukumullah baxal, ragalal Yàlla, Yàlla xamal la. Fekk àggoo fa xamagoo. Benn waay dafa toog ci marché, ci buntu marché, jigéen bu ñëw rek ñaare dalay boot dugal la ci biir marché mi.
Gaa yi gis ko dem ci benn sëriñ daara nettali ko ne ko am na benn waay ju nekk fee, moom daal jigéen bu ñëw rek da lay boot dugg ak yow ci biir marché bi. Sëriñ bi ne leen kooku saay-saay la, bandi la. Bi ko waa ji déggee dem ci moom ne ko yow de dégg naa li nga wax, waaye yaakaar naa ne sa xam-xam moo gàtt, ndax seetlu woo leen ne man ku ma jigéen ju ma boot am na lu tax ma boot la, ndax jigéen ñëpp laay boot? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ña may boot ñëpp ay caga lañu, ku ma ci boot dootoo cagatu, ndax xamoon nga loolu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xemal ci fa nga xem. Benn waay moom dafa toogoon rek di jaay yamba, jaay yamba mooy métier. Ñu dem ci benn sëriñ nettali ko ne ko fee daal am na benn góor gu fa ne métier du dara lu mooy jaay yamba. Mu ne leen xay kooku saay-saay la, bandi la, dafa bëgg a yàq. Fam ko waxee rek martabab kooku rocci ko ba mënta tari fatiha. Taalibe yi ne ko ah sëriñ, mbaa du ki nga wax sànq du kooku wala rikki, mbaa du kooku wala indil jafe-jafe yi nga nekkee, nañ dem nga tuub. Mu ne aywa nañ dem. Bañ demee ci waa ji, waa ji ne ko fa mu toog de, moom fa mu toog, waa ji fa mu toog fa la roccee la mu yoroon yépp. Ba mu ñëwee waa ji ne ko xam naa li lay andi, sama njaay yamba mii moom nga diingat, danaa la ci xamal lenn nag, yamba bii may jaay la ma cay xamee dama koy saraxe, te yamba bi ku ko tux bàyyi tux. Beneen bu ci topp mooy sa xam-xam bi rocci naa ko, am nga ganaar gu góor ci sa kër gi, jël naa xam-xam bi dugga roof ko ci gaga ganaar gi, bés boo reyee ganaar gi lekk ko rek sa xam-xam bi dil siwaat. Waa ji jóg na day dem, mu ne ko toogal, boo xamul na nga maandu, comme yow sa xam-xam ci gaga ganaar la xaj, yow xamoo dara, sa xam-xam bariwul, ga xam-xam boo xam ne ci gaga ganaar lañ ko def rek mu jeex, kon yow xamoo dara. Kon nag na nga maandu. Moo tax loo xamul nel xawma, islam taral hilaala fa sallim la unaasun la ra'awhu iyaanan. Yow boo gisul nel gisuma, waaye kenn gisul wala kenn xamul, déedéet, yow yaa xamul. Mu ne ko na nga maandu. Te nag Yàlla boobu képp ku ko fi réeree yaa ngi ci problème. Am na ñoo xam ne bu yomal qiyaamee dañuy dekki gumbo. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii di dund, bu yomal qiyaamee dañuy dekki dund, dañuy dekki gumbo. Ñii dañuy raam, ñii seen biir yi lañuy doxee, ñii seen bopp yi lañuy doxee, ñii dañuy bërëngu, ñii dañuy ñëw luu, ñii dañuy ñëw tëx. Lu leen ko yóbbee mooy ñàkk a xam gi ñu ñàkk a xam Yàlla. Ndax yéen a ngi dégg li may wax? Ñii dañuy ñëw luu, ñii dañuy ñëw gumbo. Am na ñu koy laajte ci ñoom, yow Yàlla li ma hasartani ama, lan moo tax tey nga def ma gumbo, te man qad kuntu qabla basiran, balaa lii dama doon gis. Alquran wax na loolu, alquran wax na loolu. Nee na am na ñoo xam ne bu yomal qiyaama dañuy réclamer, yow Yàlla lan moo tax nga defoon ma may gis ca àddina, fii nga defa ma gumbo. La la gumbaloo yow yaa ko def, yaa bañ a gis Yàlla. La la gumbaloo yow yaa ko def. Fii ku dee dañ lay takk, waaye am na ñoo xam ne buñ leen takkee Yàlla ñoo tekki leen boppam. Am na ñoo xam ne bu ñu deewee Yàllaa leen di tekkil boppam. Ku fexewul nag ràññee ba ñu mën laa tekki, buñ la takkee doo tekkee ku mukk. Xuzuuhu fa gulluuhu summa aljahimu salluuhu summa fi silsilati zaruha. Lii la alquran wax. Jël leen ko, jëng leen ko, takk leen ko, fu ñu koy sànni jahannam wala jahim. Kan la ñeel? Mooy koo xam ne fexewul woon xam Yàlla. Am na koo ca étage la dëkkoon, ca étage la nekkoon, waaye bu fa bàyyee ko rek ci biir pax la jëm. Xaw ma ndax yéen a ngi dox nag yéen aarif yi. Ma ne danaa bàyyi benn laaj Boo xam ne di nga wër jam ñaajo ak li ko wër, kenn du ko firi. Yowmal qiyaam, yowmal qiyaam, niwab malaaka yi ak nit ñañu sànni ca bar biir safara ñooy nekk, ñooy neexal aljana. Yowmal qiyaam, niwab malaaka yi ak ñañ sànni ca biir safara ñooy neexal dundub aljana. Dem leen ngeen laaj ko fóode yi, dem leen ngeen laaj ko ku leen neex, du leen ko firil. Dama ne dañuy xam Yàlla, xam-xam bii du caaxaan, xam-xam bu wér la. Boo ko xamul looy màggalee Laylatul xadar? Loo koy màggalee? Yow xamuloo ko, loo koy màggalee? Moo tax Laylatul xadar am na loo xam ne soo ko xamee yaa ngi Laylatul xadar. Yow mbootab la lawhil mahfuz mu ngi ci yow, xalim xalimba bi ñu bindee mbindee fii mu ngi ci yow, fexeel xam ko. Alluwa bi ñu bind mbindee fii mu ngi ci yow, fexeel xam ko. Doo ko fexe xam, fexeel xam ko. Boo ko xamee rek Laylatul qadar du la jaaxal. Lu muy foor foor ak lu muy màgg màgg, boo ko xamee du la jaaxal. Ma ne aljana niwi malaaka yi ak nañ sànni ca biir safara ñooy tax aljana neex. Ku koy firi, ku ko mën a firi na ñëw, kenn du ko firi. Alquran nee na summun bukumun umyun fa hum la yarji'una. Boo xesee ba xam Yàlla summun nga, boo xesee ba xam Yàlla bukmun nga, boo xesee ba xam Yàlla umyu nga. Te ñiy firi summun bukmun umyun yëpp dañoo wax ne mooy koo xam ne dafa tëx gumba lu ñii safara lañ jëm. Waaw, mooy ku xamul Yàlla. Waaye boo xamee Yàlla doo gis lu mooy Yàlla, boo xamee Yàlla doo wax lu mooy Yàlla, boo xamee Yàlla doo dégg lu mooy Yàlla. Ñàkk a dégg lu mooy Yàlla, loolu mooy tax ñe da ngaa gumba mbaa da ngaa tëx wala da ngaa lu. Kon ndeke summun bukmun umyun dëgg dëgg ñaari version la, dëgg dëgg ñaari version la. Lii mooy mbir mi, waaye du Laylatul xadar. Boo ko xamul jarul ngay dem fen. Julli ba dee mooy li ma la wax léegi, jóge ca étage na murux ci biir pax. Julli ba dee mooy nga nekk fii yore sa ñaari tànk dem àllaaxira di raam. Julli ba dee mooy dem ba àllaaxira yore woon fi sa ñaari tànk di doxee biir. Julli ba dee mooy nga nekkoon ci àddina di gis di gis gis bu leer dem gumbo. Dama ne bii xam-xam du caaxaan, bii xam-xam du bu ñuy fowee, bii xam-xam du bu ñuy kafee. Lii la Cheikh Ibrahima indi, te lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Léegi nag xam-xama ngoog, fexeel ba sa xam-xam bi méngoo ak xam-xamu Yàlla bi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Su boobaa yow amatoo maître bu may Yàlla. Yàlla mooy sa maître, Yàlla moo lay jàngal. Dafa am école bi Yàlla bi ak école yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. École bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na xiila xaala, waaye école Yàlla bi Yàllaay wax yaay dégg, Yàllaay wax ngay dégg. Boo soxlaa moom ngay laaj moo lay tontu. Ana Yàlla, ana nga, ndax ñaar ngeen wala ñett ngeen? Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Kon nag boo àggee foofu ci xam-xam méngoo nga, yaa ngi ñëw nag ci alxayaat muy dund. Gis nga garab su demee bay naan ci maawul xayaat, bu demee bay naan ci maawul xayaa kenn du ko rooseeti. Yi ñuy roose yëpp àggaguñ ci maawul xayaa. Garab gu ndaw gi nga def fii ne xaaral ma roose ko balaa moo dee, xaaral ma roose ko balaa moo dee. Waaye bés bu àggee ci maawul xayaa, ndox mi nga xam ne mooy dundalaate du dee mukk. Fekk àggu fa nag dee weesuwul ci moom. Moo tax nit ci juróom-ñaar yi lay dox.
Pour mën a nekk insaanu kaamil. Dana nekk borom kattan, dana nekk borom nammel, dana dégg Yàlla, dana wax Yàlla, dana gis Yàlla, dana am xam-xamu Yàlla, dana dund Yàlla. Lii su motee ci moom, da nga gis juróom-ñaari cër yiñ la waxoon ne soo ko tiyee woor nga, soo leen tiyewut wori nga, maanaam dugg nga ci safaan. Yooyu itamit juróom-ñaar la. Fatihatul kitaab mi sirru alquran juróom-ñaar aaya la. Wax naa la juróom-ñaari, wax naa la fatihatul kitaab juróom-ñaari laaya la. Kaaba bi boo koy wër sax côté càmmoñ nga koy wëree, ndax sa xol bi tafu ci kaaba gi. Ñaata yoon lañ koy wër? Juróom-ñaar. Safa juróom-ñaar, marwa juróom-ñaar, jamra juróom-ñaar. Juróom-ñaar yi saa yoo ko defee mu mat rek, mucc nga ci juróom-ñaari safara, buntu safara yi. Kan moo mucc ci juróom-ñaari buntu safara yi? Mooy ku def lii juróom-ñaar ba lépp méngoo Yàlla. Kii kay réereetul Yàlla, ñàkk gim ñàkk réere Yàlla, loolu moo tax mu mucc ci safara. Dama wax ne aljana nag, bu la aljana ji rombee, amul beneen aljana boo mën a teg bët. Aljanay ceebu jën ak ceebu yàpp, aljanay soos, aljanay banaana ak pom, aljanay oto kër yu rafet, aljanay jongoma yu rafet, ay urul ayni. Bu la fii rëccee dootoo ko gisati mukk mukk. Ku mënta dund fii aljana dootoo dundati aljana. Yàlla amul ñaar, amul ñett, lam am joxe na ko lépp. Lu des mooy xam bi booboo des, boobu la joxe wut ñëpp. Waaye aljana kay bés bi ne nga gis ko, safara kay bés bi ne nga gis ko, dund kay bés bi ne nga gis ko, dee kay bés bi ne nga gis ko. Ndax juróom-ñaar yi ma tudd dee am na ci, dee amu ci. Boo xasee ba dund ci Yàlla dee amatut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla, di ñaan Yàlla fekkee at yu bare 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 bare. Cheikha, ñu ngi lay gërëm, ñu may opportunité ñu mën a toog fii.